Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki soppe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi boroom jàmm, Yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokk yi, ñuy ñaanal ñi ñi jiitu, suñu boroom yërëm leen, yaatal seeni bàmmeel, dëkkal leen ci jannatal firdaws, jéggal leen ya rabbi. Waaye di ñaan mu jéggal ñu ci lépp lu ñuy def ci kaw suuf, waaye may ñu ci njubam gi, dolli ñu ko, saxal ñu ci ngëm gi, te duñu ko bokkaale ak dara, te xam ne mooy njëkk waaye mooy mujj. Ku ko njëkkewul kontine ko, boo ko njëkkee te mujjewoo ko danga sonn. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye di ko ñaan mu yaral ñu njaboot gi, jubbantil ñu ci képp ku dëng, ku jub mu dollil ñu, ndax moo man lépp, moo xam lii ñëw suba, waaye doomu aadama xamul dara ci boppam. Ndeysaan, moo tax buy rëy rëylu da nga yéemu. Waaye tey nag ñi ñëwoon ci tomb boo xam ne ci biir kër gi, lu mata bàyyi xel ci bépp doomu aadama. Nit ki day bàyyi xel ci lépp loo xam ne dina ko def ci kaw suuf, ndax àdduna kat loo yàkkamti yàkkamti ak loo bëgg-bëgg ba tax laa def naka su dul noonu, lu Yàlla bëggul gërëmu ko, du mujj lu dul ci coono rek ak fitna. Loo yéene nit ki te yéene woo ko sa bopp, yëgal ne day ñëwaat ci yow. Waaye nit ki bëggul lu dul lu baax, bëggul lu dul boppam, kon na nga fonkee sa bopp, na nga ko fonkee ñeneen ñi ci des, te xam ne loo yiir sa bopp ci sutura rek, yiir ko keneen ku def la nga def ba nga yiir sa bopp sutura, bëggoo ku ko xam, kooka bëggul ku ko xam. Waaye bokk yi, bu dee yiir sutura rek, ñoo ngi ñaan mbalaanum suñ borom subhanahu wa taala mu sutura bi, Yàlla nañu ko dollee yiir, moom mi nga xam ne daj na àdduna si. Ku dee ngi dugg ci sa ruq di def li la soob, di wax li la soob, di jëf ci nit lu ko soob, te lépp da ko yiir moom borom bi subhanahu wa taala. Am na loo xam ne bu xëyoon muri ko rek, àdduna tukki na bu yàgg. Suñu boroom ngay tooñ, dendale ko, bokkaale ko, def loo xam ne leer na na lii lu naqari borom bi la, mu di la wërsëgal, di la wéral, di la jox. Ndeysaan, ngay lekk muy rees, nga bëgg a xool xool, di la may ak njaboot, moom borom bi subhanahu wa taala, te lépp ci yërmandeem la ak ni mu yaatoo. Tomb bi nag ci muñ ak sutura la. Soxnaa ngi sëy ci kër, am xolub muñ lool, macha Allah, Yàlla may ko ko. Waaye muñ gu baatinee nii nag, muñu biir goo xam ne kenn mënta xool ci kaw sutura te gisoo lu dul sutura kese, ak muñ goo xam ne dafa ànd ak jëmmi suñ boroom, maanaam muñ goo xam dara naqariwu la, te jëf ju baax rek ngay jëf. Àndoon ak boroom këram ci àdduna, nekkoon ku ko yiir, ku ko bëgg, ku ko sang mbalaanum sutura moo xam ne jafe na ci li ñuy toog ci diggante soxna ak boroom këram, mu di ko muñal boroom këram te kenn xamu ko. Mbokk yi, yaay ji ko jur sax munta xam tomb booba, doonte xamoon na ko moom yaayam, waaye nag ba mu amee soxna ma nga jël bëtam teg ca. Waaye bari na kersa, mbaa rus na, mbaa yëg ne loola kat amatul, moo tax kii man fee toog muñ ko, ndax gisuma dara lu ko naqari, lépp da ko neex. Mu nangu nattu lool nag, ndax kenn waxul woon ne moom moo boroom kër baa koy jiitu, déedéet, kenn xamul, xamuñu woon soxna si mooy jiitu, déedéet, kenn xamu ci. Waaye muñ te Yàlla tax nag mooy point bii ñu wax tey jii. Boo leen gisee ñu indil leen nettali bi, mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne dañoo yàkkamte tasaare lu bon, lu ñaaw ci nit. Gis nit ci lu mu def loo xamante ne lu dul noonu la, dañ ko yàkkamtee tasaare.
Dem nañ ba tasaare rek moo lay jox bakkaar yoodul yëg ëllëg yowmal qiyaam. Ndax loolu ngay tasaare, bu fekkoon li mbir mi dafa yegsi ci yow, nga ne man de lii duma ko tasaare, bokkuma ci ñi koy tasaare man, ndax lii bëgguma mu gudd, damaa bëgg mu jeex. Ndax loo tasaare rek yaa ngi koy guddal, nga jeexal ko, kooko tasaarewul, ma ngay daw. Waaye nag yàkkamtee dégg dara ci nit ba dem tasaar te àndoo ko dal, delloo si woo sa xel, seetoo ci Yàlla, foo toll rek di am gàcc, te gàcc ak àdduna ak àllaxira lay doon. Ndaw sii nag nekkoon naa ki goroom ak i rakki boroom këram, waaye muy sëy ci biir kër gi. Mbokk yi, 15 at sëy na ko boroom kër bi. Yàlla def ca la gën mooy mu génn àdduna. Bi mu génnee àdduna ba mu muuru ba muri, ñu ne nañ ko dénk rakkam ji ak waajur yeeg kër gi, ndax nekkin bu mu ci nekke woon, yar bu mu am, mën a muñ gu mu am, respect bu mu am, nekk jigéen ñu royukaay. Ñu ne kii du génn kër gi, nañ ko may rakkam, ñu may ko rakk ji. Mbokk yi, kere bañ ko mayee rakk ji, mu donnu magam jooju. Nee na am na ay fan sax, xam ngeen loolu day ajoy xalaat ak li mu topp ci moom. Waaye bañ guñ ko bañ a génnee kër gi, ay jikkoom may ko ko ak yaram ak muñam ci biir kër gi ak suturaam, ñëpp da jël seen tànk rek teg ko ci ne moom fii lay toog. Ku nekk ñaan ko ba may ko ko, mu daal di nangu, continuer muñ ko. Waaye loola Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dafa am lum ca nam. Mbokk yi, am na lu xew ci biir. Lan la? Mooy góor gi ko Yàlla sédd de, sëy na ak moom 15 at ci jikko yiñ leen wax kenn xamul, muy nekkul góor te kenn xamu ko. Ndekete yaay ji nga xam ne moo ko jur, moom loolu rekk lay bëgg a gëstu, waaye rus na koo laajte. Waaye bi ñu ko mayee nag rakkam jooju nag, ñu fanaan ba bës set, ku ne xam nga mu nekk jànq bu mat sëkk. Bi loolu amee nag, bës set jot, jëkkër ja dem woyi chef de quartier ba, woyi nijaay ja, woyi yaay ja, woyi ñi mag ji ne ci biir kër gi, seenu taaw. Bi mu ñëwee nag, mu dij leen na leen: diw mii dey, yéen a ngi koy tagg dëkk bépp, waa kër gépp di ko tagg, nit ñépp def na ku baax la, ndekete ku bon la. Kii de ndeke sama mag ji faatu naqara ko rey, dee na te kenn xamul lan la doon dund. Ndax kii ndekete lim koy takk 15 at yépp daa takkub sëram. Démb ba ma fanaanee ci moom, jànq bu mat sëkk laa fi fekk, mu takk sëram bi ba ni ko sama mag ji wane ginnaaw. Mbokki jullit yi, xool leen gi muñ. Moo tax kii muñ te Yàlla tax, fu mu jaar ay baat di nekk ci ginnaawam, ku ko bañ bay bu nga jóge fii, doo sax mukk fa nga nekk, doo fa maqaan. Waaye Yàlla dafay atte ba mu leer. Yaay ji daal ne ñokket na ko diw, bam ne ah, munu ko ah, juum nga de. Diw moom yi de, li mu muñ ba nit ñi wax ko ko da koo mérito. Man mii sa ndey xam naa ci dara. Am na loo xam ne moo ma ko ëmbal fii ci sa ëttu baay bii. Sa mag ja dem di sama taaw, ma bokk kook samay nawle de ci biir kër gi. Yàlla sédd ma ku ñëw noppi ne patt te dama ko daa xalaat. Muy lii nga wax de, mënoon ngaa jaar ca sama néeg ba wax ak man ba pare laaj ma doog a woote. Waaye ñii nga woor rusuma ñu dégg ko, ndax lii am am na ba pare. Waaye sa mag day, ba mu juddoo ba ni muy takkee soxna, daawul yëg boppam. Ba mu amee soxna, dama defe ne dafa ànd ak moom di ko faj, ji di ma ko nëbb ba mu wér, ndax 15 at muñal na ko. Mësuma gis sax falaas boo xam ne xoolee na ko sa mag ngir wane ne kii dara dal ko. Ñëpp a yëgoon ne ñàkk am doom rek moo fi am, waaye mi ngi yëg boppam, mu muñ ko. Nga dem dajale ay nit ne ko bon la, waaye sa mag de ba ni muy takkee soxna doonul kuy yëg boppam ca ba mu nekkee xale ba léegi. Kon loolu yi moo ci nekk. Mbokk yi, xool leen loolu.
Ku jigéen ka daa di toog ne may leen ma ma dugg ci wax ji. Daa di ñëw ne bis ba ma ñëwee ba nim ma wonee ginnaaw mësta yëg boppam. Lu jigéen daa dalale xel boroom këram rek daanaa ko def, waaye ñàkk googu mu ñàkkoon a yëg boppam, Yàlla def ci moom ab yar, Yàlla def ci moom jikko yu rafet, Yàlla def ci moom yërmaane, moo ma gënaloon koo xam day yëg boppam te du ma yërëm, te amulub yar, te suturaalu ma. Ma ne kii de ni mu baaxe, su fekkente ne sëyalu ma ko, kii nii lay def, du am jabar. Waaye yow maa ngi ñaan ci borom bi subxanahu wa taala di la yëgal ne fii nga ma wàccee ak lii ma fi fekk, te lii lépp di borom bi muy am natt boo xam ne mën naa am, man dañ ma koo teg ngir ma am ca ëllëg ajjana. Yàlla na ma ko Yàlla defal, fas naa ko yéenee muñ, duma ko mas a sentir fenn mbaa ma wan ko ko. Loolee nag ba tey réccuwuma ko. Lii nga gis tey nag lu Yàlla di àtte rek la, waaye dafa woon naa ne sax man saye, ndax nit ku nekk nit la, ku ne daana dund ak borom këram. Yiir ko sutura jooju moo fi taxatoo 15 at yi. Xool ko ci bu doon sama dooma dinaa ko yéene jigéen ju koy wettali. Lii rek a tax ma toog fi, waaye réccuwuma ko. Lim wax bi muy dem nag ci mbaax, ci delloo ma lépp lu nekk, kenn ku nekk dégg nga ba tey ñamu woowoon ñëpp nga woowaat dig leen. Lii dama koy sante Yàlla te xam ne loo bàyyeeg Yàlla mu fajal la ko, te lu dul jeex amul. Mbokk yi, xale bu góor bi daal di sukk ci suuf kanamu soxna si, ne ko man de yow buñ doon wax tey yaay sama sëriñ, tuub naa lépp lu ma la waxaloon ak lu ma ñaawoon njort ba tax ma wooñi, di la ñaan nga jéggal ma tey jéggalu sama mag ja, ndax lii lépp mën na ko naq, mën naa am loo xamante ne bii kenn mësu leen a dégg. Man benn guddi dong laa fi fanaan woote, te lii yëpp mënoon naa doon sutura, ndax su ma jaaroon ci sama ndey ja day sutura lay doon, kenn du ko xam. Waaye am na lu ma sàggi, muy sutura soosu nga yiiroon sama mag ji, man mi bokk ak moom ndey ak baay, sàggi naa ko tey, ndax ñu waroon a xam-xam nañ. Te dund naa ak yow ba ni mu la woon a ginnaaw, kenn mësu koo xam lu dul sama ndey ak moom. Mbokk yi, xool leen tuuma ji mu jëloon teg ko ci kaw jigéen ji te xamul nu mu demee. Moo tax wax ji bu ñuy jàllale ay kaa, nañ leen di xoolaat li ñuy tuumaal nit ki ndax ma nga ca. Lu mat a bàyyi xel a ngi noonu. Am na yoo xam ne kenn du ko baale, ndax nit ki ay mbiram di dox rek wala muy dugg ak a génn te yow xamoo fu mu jëm, nga tuumaal ko tuuma joo xam ne du mas a denc ci njabootam. Kooku tey bu ko yaayam fekkewul woon faatu, duutu mas a denc ci àdduna, tuuma jooju da koy topp ba kere yomal xiyaama. Waaye Yàlla dafa bàyyi waajur wa mu wax te Yàlla tax. Waaye loolu yëpp la ko waral mooy muñ nga mu muñ, suturaal ko ba mu wane ginnaaw te kenn xamalu ko ci bi muy dund. Di kaf di ree, soxnaam di solo, muy dem ci xaritam, di dem ak di dikk, di dund num ko neexe. Mbokki jigéen ñi ba faatu, Yàlla yiir ko. Tey jii ji keneen tegu ci kawam, amul sax lu dul benn guddi daat koy bëgg a tuumaal, suñ borom rax setal ko ba mu set wicc. Mu continuer nag di sëy, loola taxul mu bàyyi de, ndax tamit nee na ba mu cay dugg Yàlla kese taxoon ma dugg ci. Kon li mu wax it du ma fi tax a jóg, ndax moom Yàlla atte na ma ak moom, moo tax it mbëggeel ga ma bëggoon mag ja rek laa ko bëgg. Ba tey la tax mooy maa ngi gëm ne suñu borom subhanahu wa taala rek moo man, te moom lépp, te kuy muñ moo tax, te sama muñ gi Yàlla rek a tax. Kon sant naa Yàlla ba ma Yàlla attee dijaan ma ma maqaan ci kër gi, ndax ñaan gu ma ñaanoon la ci biir kër gi keroog ba may dugal sama oto bi, booba xamaguma ci dara. Yàlla sama borom, fii nga ma wàccee, Yàlla naa fi sëy ba seey fi, ba su ma fi génn ci say lox, ci yow laa jëm. Kon loolu la ma Yàlla bëgg a yeggaleel, moo tax kii wax lii duma ko jàppal dara, awma lu may ëmbal, lu ma koy ëmbal, lu dul sant Yàlla ci lim ma atte, waaye fas yéene góorgóorlu ba lu ca am am ca. Mbokk yi, kon àdduna ngoog, lii lu gàtt la. Nañ leen bàyyi jàllalante yi nga xam dañ koy jàllalante te li ñuy wax xamuñu ci dara. Kee paas ko kee, kee paas ko kee, yaa dégg diw, yaa dégg doomi diw, gis nga lim def tey, ku ne di ko paasante, di ko wéefat ba mu bari, ba bàkkaar yi kenn du la nga paas ko 20 nit, 20 nit yooyu paas ko 20 nit, kenn ku nekk lu mu ca jëf mbaa mu wax ko ca, yéen ñaara tolloole. Xoolal ñaata bàkkaar ngay am. Duñ leen moytu li nga xam ne mooy tasaare waxi jàmbur ak di ñaaw njort ci doom koo xam ne mi ngi dund te xamoo nu muy doxale. Mbokki jigéen ñu wàññi ci li nga teggi ci suñu tànk, rafet njort ci doomu aadama.
Te lu ñuy wax ñu xam ko. Li tas réew mi, jaxase kër yi, mooy ñàkk a wax lu ñu xamul, ñaaw njort ci nit, tuuma. Yàlla ci Yàlla musal. Kon ñu delloo suñu xel ne kenn xamul kañ la. Nañ leen bàyyi xel ne ci voyage lañ nekk de. Ku ne nga yor sab saak, loo liggéey ñoox ca, def ko sëri ca ëllëg, boo yebbi na la neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.